Aywa, miroir régional daf ñuy yóbbu fële, du miroir régional sax, ñu ngi jéggalu, dossier spécial dama ko waxee, mu yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu des fële ci diwaanu Zac Mbao. Foofee kuréel gi ñu dippee Rahma, ñoom ñoo fa amal consultation médicale yi ñu toll ci 1500 doomu aadama. Seet nañu leen fa, jàppale leen, muy jamono boo xam ne lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram àddinaa koy waxtaanee, mu soxal ñëpp. Ñu dem fekki fa Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Ci ay gox yu fasantikoo lañu jóge ngir mën a ñëw xool seen wér-gi-yaram. Ñoom ñi la nag, ñu ëpp ci ñoom seen loxo jotut seen digg ginnaaw. Faju doon loo xam ne ay jafe-jafe yu tar la ci ñoom. Ngir saafara ko nag, association bii di Arahma daal di amal bés yoo xam ne da nga ciy faju te doo fay dara.
Ñu gis ne kat dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi xaw nañoo sonn tuuti, ndax ay jafe-jafe yoo xam ne réew mi traversé na ko bañ yegg si fii ci tawat jooju nga xam ne doon ngeen ko dégg. Ban ca jigéen ñu baree bari rek, wax dëgg, ci wàllu économie ñu toll ci ay xat-xat ba daanaka bari waa na ñoo xam ne ñi ngi tawat te jaaxle lool fu ñu fajee, ndax la leen di gën a yitteel mooy lu ñu lekk ak lu ñu naan. Xam nga koo xam ne lu mu lekk ak lu mu naan sax da koo jaaxal. Kon wax dëgg nga yëkkatiwaat alal di ko génne di ko jëm ci faj mën naa jafe lool. Loolee nag bi ñu ko xoolee jàngat, gis ne kat mbooloo mi daa taxaw ngir jëmmal yërmande jooju, ban buntu la war a jaar ngir jariñ doomu aadama yi.
Ngir mën a saafara tawatu ñi nga xam ne nag ci lim bu takku la ñu ñëw, spécialiste yu wuute la ñu fi woo, daal di fiy teg tamit jumtuwaay boo xam ne dina mën a saafara jàngoro yi nga xam ne nemmeeku nañu ko.
Ndax comme ni nga ko waxee, am na une vingtaine de médecins généralistes yoo xam ne ñi ngi fi, am na une dizaine de spécialistes yoo xam ne ñi ngi fi. En termes d'exploration, lépp lu jëm ci ay analyse médicale, dañoo déplacé labo carrément di def analyse yi par des biologistes ak un pharmacien biologiste boo xam ne moo koy valider. En termes de radiologie, on fait des échographies, def nañ ay échographie yu bëree bëree bëri, ñi ngi def ay radiographie, ñi ngi def mammographie. Comme ni nga ko waxee tamit ci wàllu endoscopie, ñi ngi def ay fibroscopie. Comme ni mu ko waxee tamit ci wàllu yeneen spécialités yi, am na neurologue yu fi nekk, am na diabétologue yu fi nekk, am na ophtalmologue yu fi nekk. Nga xam ne ba ci wàllu ophtalmo bi, maanaam ñi ñu xool ñi am ay problème mu bët yoo xamante ne dañoo war a takk ay verre de correction, dañ leen koy jox, dañ leen koy may gratuitement.
Xam ne nag gis nañu ay jàngoro yoo xam ne dafa laaj ñu daal leen di topp. Association Arahma di xamle ne du leen bàyyi ñuy sonn, dina leen gunge ba ñu mën a faju ba wér.
Tey ñi fi nekk nga xam ne ay pathologie chirurgicale la ñu war a am, dañu leen a tëye, répertorier leen, war la ànd ak ñoom ñu faju ci hôpital yi. Arahma jël leen en charge complètement, ndax loolu nekkul tey la ko njëkk a def, daanaka defoon na ko ci at yi weesu yëpp. Ak tamit, comme ni nga ko waxee tey tamit ci innovation yi par rapport ak suivi bi, daanaka dañoo mettre en place benn logiciel boo xamante ne dina permettre tey bépp malade bu fi jaar ñu am ay données yoo xamante ne dinañ la mën a suivre, dañ la mën a jàppale, dañ la mën a taxaw. Ma en gros daal loolu moo waraloon bis bi.
Arahma yemul rek ci wàllu pàcc, daal dinay amal nag bëccëg goo xam ne dañu ciy maye deret. Lim bu takku ci ay poche daal dinañu koy am, ñu fas yéene ko yóbbu ci bërëbu fajukaay yi ngir daal di koy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla.
Domaine ci wàllu médecine yoo xamante ni dimbali leen fa. Je pense que c'est bien parce que dañu nekk ci réew yoo xamante ni doole ji demeewul ni. Te wér-gu-yaram tamit ci wàllu couverture bi, même fii Ndakaaru, c'est vrai que hôpitaux yu mag effort yi ñu koy def, mais ba léegi des na.
Ci ay gox yu fasantikoo
Donc campagne de proximité yi aussi, je pense que c'est une bonne chose qui participe quand même à aider les populations ngir seen wàllu wér-gu-yaram.
Lu am solo la bu baax a baax doon amee fële ca diwaanu Zac Mbao. Ñuy féliciter les initiateurs. Ñu jàll ci li nga xam ne mooy wér-gu-yaram wala des ci wér-gu-yaram ak suñu bàjjenu gox Ajaratu Fatou Kiné. Fatou Kiné, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna Fati, di nuyu ñi ma fekk ci plateau bi, Cheikh Tidiane Diaw ak Chérif Dia. Di amati mbégte, ni ma ko waxee rek, saa su ne di partager ak yéen plateau bi alxames ju ne.
Voilà, plaisir partagé la ñuy am léegi-léegi sax ko dañuy jàll ci wér-gu-yaram ak suñu bàjjenu gox.